Seex Bamba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Borom jaam ñi la ilaha illallah cey daam. Bismillahi rahmaani rahim. Yàlla borom jaam ñi ani atatta zanba ya rahmano bi jaahi man summata wa usmanu. Ani atatta zanba ya rahmano bi jaahi man summata wa usmanu. Sabbatani Yàlla ya anaanu bi jaahihi ya manaanu madatuli say an bihi jinnaano Sëriñ Usmaan. Madatuli say an bihi jinnaanu tukununi wa yasbatul jannaanu asxabta kullama bihi isyaanu yejini.
La nga xam nag ne ku jub war na koo malaanoo ngir kenn du génn yaramu neen mooy ay teggi. Sëñ Tuubaa wax na ko, Rasulillah waxoon na ko, Sëñ Tuubaa bind na ko ci Masaalik. Du ngeen gisee jëfi doomu aadama ba muy ñetti cër, ñu ne waaw, mu ne ñetti ñëpp teggin yóbbu na ko: adab, adab, adab. Ku baax di waa Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin, Sëñ Modou Aminta Fall, dafa am sa wax ca Paris, may waxtaan ak moom ne ko ci wàllu di taataan ci moom, mu ne ñu na malaan mel ci jigéen ci sutural, noonu lañ war a oddee sunuy kàddu. Làmmiñ saa wu yëkkatee nay wax yii, na ko defal tekki, mooy tax nit ki jëriñ ci, mooy tax moom it ñu naw ko ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon wax ne ki gën a yées si nit ñi mooy koo xam ne saa wuñ ko séenee ku ne ngi musu ci làmmiñam, cay li muy waxati, cay li waxatee. Kon nañ bàyyi yi ñàkk bañ a ànd ci rafetal, ñàkk bañ a ànd ci jàppalante. Tey nëbb bu ay bi sa waay gën di def lu baax ci kanamam ba mu xam ne du juumee nga ne ko du foofa, fii la, moo gën koo ëlbatiku foo toll di ko dénoncé. Loolu nag njàngale seen la waroon na cee may tegtal yi seen laa waa Gumba géewul day di ko ay nit ak waa leen dëkk. Xam nga lan la leen tontu? Man alhamdulilah laa dama ànd ak yéen rek. Sëriñ Tuubaa teg ma ci kanam, may seere ci ànd bu ñu war a ànd liggéeyal ko. Lii rek a tax saa borom teg ma fi. Waaye nag seet bu baax kenn di ma ñëw di ma ayib jàmm. Man Abdoulaye sama ayib doy na ma wala suma ayib jàmm parce que moom amul woon. Kon kàddu bu rafet nañ ci bàyyi xel di ànd bërëb yii ngeen di teew te di ko tuddee sëriñ bi te yaakaar leen ku dul sëriñ bi mu gënal leen lépp, ngir kenn ci ñun ku ne ki gën a doy di man doo ko laajoon fu Sëñ Tuubaa toll ci yow, mun na laa waatal Alxuraan moo ko gënal ndeyam, moo ko gënal baayam, moo ko gënal lu mu am, moo ko gënal lu mu am. Kon lu ni ku ni ku ni mel doo demee bay dem bërëb boo ko tuddee, toogee fa, waxee fa ay yar ak i teggin, bokk te liggéey ba ca bañ a bokk ci ñuy saawoo. Te gis naa ne li ma dox ci fan yii ci réew mi, daara yenn yi, daayira yenn yi, ñàkk faa dem sax moo gën, ngir ku fa dem ci pas-pas, ku fa am pas doo yàggee doo moytu sa pas yàq. Lu tax seen pas di yàq? Xëccoo daraja ak xëccoo njëriñ. Sëñ Abdoulaye moo ne saa woo gisee ñaari mbir yu xëccoo, ñaar ñett waru ko, benn waru ko, mu lan? Mu ne xëccoo njëriñ ak xëccoo daraja. Lan mooy xëccoo njëriñ ak xëccoo daraja? Xoolal daayira yi ñu tuddee ku tedd ki ñu ànd Cheikh Ahmadou Bamba, muy daayira Soxna Jaara. Jigéen ñi réew mi yàq nañ daayira yi te waroon doon ñi nga xam ne ñoo war a defaru, ngir jigéen du defaroo àdduna baax, Góor bu nekkee dafa bon àdduna taay. Waaye léegi li ma gis man te xawma kon ci Touba mooy daayira yi dañu mel ni parti politique. Seen xëccoo yëpp mooy maay jiite. Kay jiite ñu ne man mii maa ndogu yoon ñuy par la mel ni ku nekk ci PDS PS ca fàttali ñu ngi liggéey ki ñu andi ci Touba. Lii ci taalibe yi yéen li tamit ci sëriñ si la ngir ay sëtu Sëñ Tuubaa dugg ci réew mi, kenn ku ne fu mu dem ne samp leen fa daayira Soxna Jaara, ñooñu ànd ak kookee mel ni ab parti, ñii ànd ak kee mel ni parti, ñii ànd ak kee mel ni parti, ca Soxna Jaara di kenn. Lii sëriñ si la. Dégg nga ñu ne soxna diw doomi diw moo fi ñëw defal fa soxna diw dam diw. Du ko defee au lieu que ñu def lu ànd ak yéen ca digal Yàlla, sëñ bi du dikkee ne ma toppal Yàlla, sëñ Fallu ne ma toppal Yàlla, sëñ Saliou Fall ne ma toppal Yàlla, ñaata Yàlla am? Benn Yàlla am, benn Soxna Jaara mooy liggéeyal Yàlla ci ëttu Soxna Jaara tullee. Waaye waxta nekk moyen pour lu ñu bëgg a bone, lu ñu bëgg a parparloo, ñu andi ko ci daayira. Doo demee lool ñaari daayira fa, daayira ci ànd ak soxna diw ñooy nuroo li ñuy sol comme kuy dem di teeru ci Macky Sall ci élection, ñee ànd ak kee, ñu ne ñoom ñëpp kat Soxna Jaara la ñuy liggéey. Barki dem dem naa dëkk boobu ngay jëm seen suba nu tuddati sax, Manchester. Soxna su ma fa bàyyi yoon dans 2 ans, il y a 2 ans, bu ko jot ba siyaare ko, ba ma ko njëkkee jotee message la ma bàyyi na man bàyyi naa daayira ba, nekkatuma njiit mi, xaw ma sax nekk loolu ñuy wax ci màggal, xaw ma ca dara, xanaa nga laaj ñooñee tudd sax tur. Ma tontu ko, mun naa leen tegal léegi man ne ko soxna si dafa am loo xam ne benn mooy dama dégg ne dama xam ne ab séeréer la, ma ab ma nga xam ne ñoom ngeen yéen a bokk maam bi séeréer bu tudd ay songom, ma lay xoolee sama bëtum maam, waaye moom lu gën nag loolu mooy di la xoolee Serigne Touba ngir yaa ngi ci ëtt ki ñu ko andil di liggéeyal Serigne Touba. Kóllëre googu ma fa sonn ak yow adduna taxul, Serigne Touba tax. Moo tax du ma ñëwee ci dëkk bi faaw ku ma fi xamul dimb dinaa la woo wala ma yëgal ne maa ngi nii, wala du ma dikkee di nga xam ne maa ngi nii. Man la sëñ Abdoulaye waxoon rek lay jëfe. Cheikh Abdoulaye dafa waxoon ne samay xoj tey di ma gën a samay xëj démb. Man ku ma xam démb naaw naa la, jàpp naa la kóllëre bi. Du ma dikkee maa ngi lay tooñ, doo sant Fall wala nga sant Dieng wala nga sant Diouf, am nga problème ngir doo añee bàyyi ba du ma demee ci rajo Sénégal dinaa ko wax. Maan ko ne ko ñun li ñu bokk muy sëñ bi. Doog naa presque une semaine ba fii ma toog yow mënuñu tegante bés boobee tamit ñi jëlaat beneen doxin ci wàllu Soxna Jaara, jàmbaar lañ, def nañ liñ mun, waaye ñawoon te ñee ak ñawoon te ñii, kee ñee ñëwuñ, ñii ñëwuñ, te ñu woote fédération Soxna Jaara Tullaay. Loolu mooy def. Te yéen góor ñi am ngeen responsabilité ci loolu. Seen responsabilité ma wax leen ko mu leer. Yéen a jëli doomi jàmbur ñu ne alxayri booleel ci farata sunu soxna ngeen ànd ak moom ci réew mi. Sëy di jaamu Yàlla. Wa tawbatan xubbilat mahmilatan ruufiyat maa sawjatan saalwat bi diini Yàlla. Du noonu la ko sëñ bi bindee. Wa sawjatan saalihatan tuhin ala tuqaw riyaw bi. Kon sëy jaamu Yàlla. Yéen yéenay kilifa, yéen góor ñii sol tey pantalon caay, ñu jël doomi jàmbur jox la ne la yaa koy denc, kon yaay kilifa. Du dëgg sëñ bi? Tey du soxna sañ la jox du jógee war a wooroo dund ak liggéey Maam Cerno Birame, nga ne ko déet toogal, duy lu baax nga ne ko waaw defal, soññ ko, jàpp ci, teew ci. Kon yéen du ngeen nekkee ne da ngeen ànd ak seeni jigéen ci réew mi, da ngeen ànd ak seeni soxna ci réew mi, takk leen seeni caay te xam ne kilifa ngeen, seeni njaboot war ñu dugg ci ay parparloo di yàq lu jëm ci Soxna Jaara. Am leen fulla ak fayda. Jigéen ñi tamit xam ne ay taalibe lañ, waaye am nañ kilifa te li ñuy def ci daayira jaamu Yàllaa ko tax a jóg, nañ ëlbate ku tënku ci sunna ca bàyyi parparloo bi amul njëriñ. Kuy dem bàmmeel Muy góor muy jigéen, sa jëf rek ngay yóbbaale. Kon nañ bàyyi xel daayira yi ñuy tuddee Serigne Touba, nañ bàyyi xel daayira yi ñu tuddee Soxna Jaara, xam ne ëtt la buñ war a xidmatu rasulillah, ëtt la buñ war a liggéeyal Cheikhul Khadim, du ëttu xëccoo, du xëccu ŋaayoo. La ngay def ci ay sabar ak i làmb di nuróole di baatare, loolu xewu fi. Du waxtu wa jotee yow góor solal la jot lu yiw ñëw ci kër Sëñ Tuubaa nga jàng alxuraan ak xasida yi. Duy jigéen loo mën a togg wala loo mën a andi teraanga def ci ñëw toog te téye sa làmmiñ. Àdduna doxut. Soxna yi yéen a may dégg, soxna yi est-ce que yéen a may dégg? Parce que seen kàddu ngi ñëw ba ci man. Damaa bëgg ngeen bàyyi xel soxna Jaara. Ñu leen di ñaanal ci kàttanu Yàlla daraje Sëñ Bamba am ku mel ni Sëñ Tuubaa moom faat, waaye nag Yàlla na ngeen liggéeyal lislaam, liggéeyal soxna Jaara ba am barke ci daraje Seexul Xadiim, ay doom yu baax. Góor ñi nañ bàyyi xel jaamu Yàlla moo ñu tax a topp Sëriñ Tuubaa. Ci ëttu Rasuulillaahi lañ ànd ak Sëriñ Tuubaa, àndul ak Sëriñ Tuubaa ci nguur ak ci àdduna, déedéet. Moom li mu waxal boppam, nekkal ko boppam, jëfee ko ba doon li mu doon, ñëpp xam na ko. Wa innani abdun li rabbin wa xaadimun lil muntaqa. Kon kenn nattal leen ni Cheikhul Khadim jaam la muy liggéeyal jaam bu tedd ba ca Madinatul Munawwara, muy Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Lu Sëñ Tuubaa am ca Yàlla, bëgg gi bëgg Muhammadu Rasulillahi ak liggéey gi ko liggéeyal, wa huwa xayru xalqi fi kamaati la. Maa bëgg Rasulillahi ci xol bu fees dell ak rafet ci bëgg, nangul ko lépp lu mu jur jox ko tuddee ko Rasulillahi ba doon Cheikh Xaadimu Mustafa. Kon bu ñu àdduna nax ba ñu ñëw ci Angleterre wala France wala fu mun a doon ba mun a denc 1000 pounds, muy ay muy million ci dara, ba nga jàpp ne alal jooju mun na bondi Sëñ Bamba, luñ am barke Sëñ Tuubaa ñu ko may. Kon nañ delloo Sëñ Tuubaa la nga xam ne mooy ngor, muy ab jullit, muy ab murid saadiq, muy soppante, muy wóoluwante, muy dimbalante. Ñetti tomb yooyu te njaareen Sëriñ Tuubaa lii la ko bindee. Waxuma leen su may waxi bopp, maa gën a bon ci taalibe Sëñ Tuubaa yi. Du nekkoon ne sax wéer na ma ne su ma bàmmeel mën nañ fa bind ne ma kii mooy xajub Sëriñ Saaliw, doy na ma. Nañ ma tudd tudd leen ci Sëñ Tuubaa rek, doy na ma. Kenn wax dëgg du ñëwee Touba du mel ni waa Touba, duñ demee ci réew ma mel ni koora. Sëriñ Touba mu ne su ko ndax ne tiitaru day tëx. Sëñ Moussa Ka moo ko. Kon ba ma tàmbalee kàddu ba fii ma toll ba tey, waxuma ne maa ne dama sëñ bi nee na, Yàlla nee na, sëñ doomi Sëñ Tuubaa nee na, Rasulullah nee na. Kon amul ci benn baat boo xamee ne maa ko formé di ko wax. Tey lu may wax niw luñ ma sol wala lu ma dégg, damaa dox ci réew mi ba gis ko. Birmingham fii lu tey laa fi ñëw. Londres depuis 1990 maa fay ñëw. Amul ci réewum Europe fo maa nga mujj samp daayira ci ndigalu Sëriñ ab Saliou 2 semaine avant wàcc liggéey ca Copenhagen, Danemark. Sëñ Saliou ci làmmiñu boppam jox ma ndigal yi ma tuddee ko Mooru Daara. Gisuma fu ma mosta àndee. Kii toog, Yàlla may na ma tawfiq ci waajuram. Wallahi xasi mas na ñëw lii, ñu jël hôtel deux étoiles fay ko 2 fan. Mu ne ana sëñ Murid, te boobu xam nga ci lu ma nekk, pukk su étudiant résidence universitaire. Sëñ Xaadim Awa Ba bàyyi ku tedd kii ne wax leen ko ne maa ngi fi. Guddi bés boobu bëccëg yëpp dama dem liggéey ba minuit, liggéey étudiant. Sama liggéey boobu c'était en 84 yu mel noonu, jàpp 84, 86. Ma xool ñu bind ci vitre bi appelé 35 rue de Bouffon. Muy minuit jot, ma boobu cabine moo am, ma dem jël cabine def ci 5 francs français à l'époque, boobu euro amagut. Bi may téléphoné, bàyyam ju tedd ji moo yëkkati téléphone bi: Adama, xamoon naa ne lu guddi guddi sama waa ji di nga woote, ana foo nekk? Ma ne ko maa ngi fii ci résidence. Mu ne fa nga foo la fekkoon daal? Ma ne amul, ma maa ngi fay ñëw. Ci guddi yi lañ taal oto nuitamment mu ñëw ci man.
Te boobu 10 mètres carrés la. Baat naa ci jëmmi Cheikh Bamba ba keroog ba ma am appartement juillet 86, moo fa njëkk ci askanu Mamaram, tuddee ko tey si mosuma romb. Kon ñooñu bés bu ne ñu ñuy jàngal la ñu war ci àndin wu rafet ak kóllëre ngir ñàkk ñu dara, waaye dañoo bëgg a dimbali. Lii rek a tax may wax te yéen li ma yéene sa bopp la moom laa leen yéene. Serigne Touba mii bu ñu nax, poñeti àdduna bi bu ñu nax, ca kat dem ba yéefari raw ñu mun naa ñàkk. Wax naa ko ci démb benn conférence, dama gis benn jigéen ba 23 ans Jérusalem, parce que def naa 3 semaines Jérusalem à la conférence internationale pour la paix au Moyen-Orient. Conférence bu ma defoon UNESCO ci tubaab, ñu woo ma ne ma nekk lii nga wax ci Cheikh Ahmadou Bamba boobu nekk mën nga ko wax fu la feneen. Ma ne ko fu ngeen ma yóbbu ma, ñu yóbbu ma ci conférence internationale, yóbbu ma hôtel Novotel, jox ma xaalis bu wóor bu weex tàll lañ ma fay, def ma VIP première classe laa dugg, wàcc Tel Aviv. Ma gis fa soxna su jógee Amérique, 23 ans, citoyenne américaine. Bi may ñëw di dem di julli ji àjjuma xóot, mu wan ma, ma nuyu, mu nuyoo moom, mu jox ma la sama passeport, ma jox ko, mu jox ko seen. Mu ne ma nekk damay làkk français wala anglais? Ma ne ko I can speak English. Ñu wax anglais, ma wax ak moom. Mu ne ma yow da nga mel ni anglais américain, xanaa da nga doon ñëw Amérique? Ma ne ko waaw, diggante Detroit, Michigan ba Miami de miin na Los Angeles, Chicago, Madison, Wisconsin, Houston, Texas, North Carolina, South Carolina, fu ma ci dem amut ci ndigal Cheikh Mourtada Mbacké. Ñett juróom 6 at laa doon def tournée ci biir Amérique, 3 mois, 3 mois, muy 6 mois. Li tax ma ko war leen xisa bi lii rek la. Soxna si dama ko ne yow lay def fii, nga ne américaine nga? Mu ne ma waaw. Ma ne ko looy ut si Jérusalem? Déglu leen nag li ma tontu. Def na ma man yawut laa, damay jàng entraînement training des armes pour du ëllëgee sama xeet du ma soxlaa ma mun a tuur suma deret pour liberté am ci Israël. Xoolal kooku yow gi mu doon li mu ko jaral ba mu jógee 23 ans, xale jigéen jege baa bu jekk jógee Manhattan, Amérique, ñëw di def service militaire am Israël, te mun na bañ a dellu ca waa Israël. Amuñ Muhammadu Rasulillah. Waa Israël amuñ Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw gars yi, kon yéen lu la Sëriñ Tuubaa jaral? Parce que yow boobu moom Israël am na lu ko jaral. That is the question. Lii laa bëgg kenn ku ne xoolaat boppam, nattaat boppam ci Serigne Touba, nattaat boppam ci fu mu yaakaaree Serigne Touba. Moo xam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin, moo xam Maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru, moo xam Cheikh Mamadou Fall borom mu Serigne Touba. Foo amee càlla la ndekk yow wóor na la ne lii ngay dundee, lii ngay jëfee, nii ngay waxee, du Cheikh Ibrahima Fall taxawoon doo sotti. Kooku ma mujjee nag bokk na ci li nit ñi gën a umpale muy Cheikh Ibra Fall. Daanaka suma gars yi, surtout ñu mel ni man, ku ci bugg a caaxaan wala ngay tux wala ngay naan sàngara wala ngay doxaan, duñ waxe nga ne Baye Fall la. Waaye wallaahi lazim xamu leen li ngeen di wax. Waat naa ci kitaabullahi, ku xamoon tuuti ci Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin nga xam ne bokku ci. Tey leen la ko Sëñ Tuubaa jëlee foo xam ne xamu leen li xew. Waaye bi ngeen jàpp ni yoon pour def lu la neex, wax lu la neex, lu ëllëgee nga am lu la neex. Kon sëñ Modou Aminta Fall ñeme ko ca sët la ca wàlla ñeme ko. Lenn lu génn Sëriñ Bamba lu tekkut ci Rasulillah amul. Looy wax ci sëñ Bamba tam génn ci alxuraan amul. Ka la koy wax day kàcc, waxul dëgg. Kuy topp bakkanam la, kuy dundee lu ko neex la, ku wéy bakkanam la. Waaye du Sëriñ Tuubaa ak sama jëmm ji sëñ Tuubaa em ak ni mu ragale Yàlla ak ni mu bëggee Moustapha wala jël yoonam wii ak liggéey.